Mutuelle de santé des acteurs culturels, ñu koy wax Babacar Diouf, sama jaam bi, maa ngi lay nuyu.
Sa sant bee ko yàq, maa ngi lay nuyu, Binta.
Maa ngi nuyu Cheikh Tidiane.
Maa ngi lay fay, Ajaratu Binta, di dalal ak jàmm suñu invité bi.
Merci.
Alors Babacar Diouf, maa ngi koy wax, yow yaa jiite ay PCA mutuelle de santé des acteurs culturels. Ñu bari sax dañu jàpp ni mutuelle boobu amul.
Bon, am na ñu jàpp ne amul. Waaye mun nañ wax ne am na, ñu ngi ko sos en 2016, mois de mars 2016. Waaye mu ngi tàmbali liggéeyam dëgg-dëgg en avril 2018 bi mu amee agrément. Fi mu toll nii mu ngi dox ci région bu mel ni Ziguinchor, bu mel ni Fatick, bu mel ni Sédhiou, bu mel ni Thiès ak Dakar ci jamono ni ñu toll nii.
Ñu ngi dox, parce que gis ne gisoon nañu président de la République dugaloon na ci xaalis ba mu juumal, dugaloon na ci xaalis bu bari. Ki nga mel ni Youssou Ndour dugaloon na ci aussi. Mais dafa mel ni daal mutuelle bi doxul, wala artistes yu bari xamuñu ne mutuelle boobu existe na. D'abord dañu waxoon dañu war di cotiser chaque mois. Est-ce que artistes yi ñu ngi cotiser, ak lu tax ñu bari yëguñu ko?
Président bi 100 millions la ci dugal. Youssou Ndour dugal 75 millions. Mu nekk loo xam ne looloo tax ñu mën a tàmbali liggéey bi ci jamono yi ma lay wax nii ba daanaka fi ñu toll nii. Lu tax mu am ñu ko yëgul, am na nag ñu bari ñoo xam yëg nañ ko, waaye seen sàggante moo tax bokkuñ ca. Waaye bu fekkee ne tey fi ñu toll nii. Waaw, sàggante, xam nga loo xam ne boo jëlee Sénégal ci ñiy yëngu ci wàllu cosaan ak aada, nga am ci wàllu adhésion lu tolloog 2002, ñaar, astafurlah, 10 000 ak 12 000.
Maanaam 12 000.
Ak ñoo xam ne ñu ngi ci biir mutuelle bi, bokk nañu, te ku ci nekk gàddu na ay nit. Loolu boo ko jëlee mu dem ci 30 000. Kon xam nga boo ne yëguñu ko rek, problème day am. Waaye xam nga yéen fi ngeen nekk ni li liggéey, li tax bu ngeen feebaree ñu mun leen jël en charge, dafa fekk ne yow bu ñu lay fay sa weer, ki lay fay dafa am nu mu ciy teq, denc ko, faggandiku ngir ëllëg boo feebar. Waaye dañoo gis nag ne ci wàllu cosaan ak aada, ñu bëri ñu ciy liggéey dañu nekk ci li tubaab di wax informel. Damay ñëw liggéey sa gis gi nga fay ma, ma dugal sama poche. Kon boo faggandikuwul pour ëllëg, day am jafe-jafe boo tollee ci diggante. Faggandiku boobu nag, couverture maladie universelle politique publique la boo xam ne nguur gee ko fi teg. Waaye dañ la wax ne bu ku nekk defee adhésion bi 200 la, nga bokk sa giiru dund, kooku amatul leneen loo ci Non, yow yaay bokk, yow yaay kilifa bi.
Say doom ak ñëpp.
Mais mun ngaa jël say doom, say jabar ak say yaay ak sa ñëpp, même say dëkkandoo mun nga leen jël ci yow bindu bi nga bindu. Mais dafa nekk ne nag kenn ku nekk ci ñooñu ak yow, at bu nekk di nga fay 700.
At bu nekk.
At bu nekk mooy sa cotisation. Maanaam da nga war a def 700, nguur gi moo la war a tegal yeneen 700 ngir saa yoo feebaree nga mun a dem faju. 100 boo jël, yow 20 ya ngay fay, 80 yi mutuelle bi moo koy fay.
Mais man li ma bëggoon xam mooy est-ce que tamit faussé wu leen un petit peu maanaam le débat au début? Parce que gis nañu ni wax nga ko, am na ñu bëri nga xamante ne ña nga ca, waaye am na ñu bëri nga xamante ne tamit newuñu ca. Ndax xëy na peut-être ñàkk farlu bi nga xamante ne tudd nga ko tout à l'heure. Mais aussi est-ce que tamit au niveau de la sensibilisation yéen def ngeen rôle bi war pour que ñoom ñëpp a xam ni que véritablement question de survie la? Su ma ko waxee mooy bëri na lu ñu gis ci ay artistes nga xam dañu bégal Sénégal, dem ba toll ci diggante duñu mën a faju. Boo xoolee léegi quête bi sax dañ koy def sur les réseaux sociaux. C'est des bonnes volontés, ñoom ñoo si dugal seen xaalis. Kon tey jii lan moo war a mën a doon rôle mutuelle bi nga xam te ne da nga ko taxawal véritablement pour venir en aide maanaam ces hommes de culture?
Rôle bi li gënoon yomb mooy bu ngeen wooyee ñi nga xam ne ñu ngi seen correspondant yi nekk ci région yi ma la wax nii, fu mel ni Ziguinchor wala Fatick, nga laaj leen, ñoom dinañ xam. Mais xam nga liñ la wax ne kaay bokk, waaye kenn mënu la yeew wax la ne da ngay bokk. Dañu wax ne yow bu fekkee da ngay yëngatu ci wàllu cosaan ak aada, am lu ëpp 18 at, war ngaa mun a ñëw bokk. Am na nag ay borom tur yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, mun nga leen dégg ñu feebar, waaye ñoom mosuñoo bokk. Am na ci sax ñoo xam ne ñun dafay am ay bés yoo xam ne dañuy dem mu am lu xew, ñu dem képp ku fa ne ñëw rek nag di yëngatu ci cosaan ak aada, même boo yorul xaalis ñu bind la, waaye ngir ñu andi la seen photo wala seen photocopie carte d'identité rek du mën a am.
Maanaam sàggante bi ci daal.
Sàggante bi bëri na ci. Ba tax na Lu ñuy munti wax te Sénégal itam dafa xaw a bëgg li ñuy wax gratuité. Ni ñu jaayee couverture maladie universelle ci dëkk bi tamit dafa am lu ci xaw a sooxe. Ndax dañ koy way wax mu mel ni lu ñuy maye la. Or li tubaab di wax entraide ak solidarité, maanaam ñi wér ak ñi wérul ñooy bokk dajale as néew suñu am, kenn bu ci feebaree ñu jël ci alal booba faj ko. Waaye loolu bu fekkee ne yow nangu woo dugg ci loolu, li mën mooy, parce que loolu nag mun naa ko fàttali, bii mooy juróomeelu yoon boo xam ne ñi yëngatu ci wàllu cosaan ak aada jéem nañu taxawal mutuelle. Njëkk nañu def ñeent yoo xam ne doxul. Juróomeelu yoon bi Yàlla def na mu ngi dem bon an mal an.
Mais artistes yu bëri, xam nga ne aussi seen jàng yeggul fenn fi pour nga wax ak ñoom ñu dégg la. Ko yaa ngi koy wax, ñu ci bëri photo sax pour ñu indi ko problème la. Parce que xamuñu lu leen di xaar ëllëg peut-être. Xëj na sensibilisation bi, comme ni ko Cheikh waxee, moo doyul expliquer leen lii pour yéen la, pour ëllëg bu ngeen feebaree, yéen ak seen njaboot, même ak seen voisin, yaa ngi koy wax. Ñu ñëw. Wala boog dañu gis ne 3500 buñ ko cotiser du ñu am soin bi ñu bëgg.
Ah kay, dañu am soin bi ñu bëgg. Parce que ci public bi nag, parce que li ñu am tamit paquet de base bi. Mais bépp feebar boo xam ne dañ koy faj diggante poste de santé, centre de santé bi ci hôpital, ñun mun nañ ko jël en charge.
À hauteur de combien de pour cent?
80 pour cent.
80 pour cent.
Moom mu fay li des.
Moom ticket modérateur 20 % lay fay.
Maanaam téeméer bu nekk moom 4 dërëm la ciy fay.
Moom 20 lay fay, waaw te.
Téeméer bu nekk 4 dërëm la ciy fay.
20 pour cent.
20 pour cent.
Waaw, 20 pour cent.
Mooy téeméer bu nekk, 100 bu nekk.
Voilà.
20 francs la ciy fay.
Ah non, da nga wax 100, da nga wax 100 ci lim.
Téeméer bu nekk daal 20 pour cent.
Non, da nga wax 100 ci lim. Après wax xaalis bokk.
Ah d'accord, ok.
Voilà.
Là je comprends
100 pour cent.
Voilà.
80 % ngeen leen di jël.
Non, maanaam daal tey boo jëloon bu fay waree fay 200, 40 lay fay moom.
Ok.
Waaw, boobu moo gën a yomb.
Mais est-ce que tey jii bu waree def ay radiographie wala opération wala lu mu mën a def, échographie, yéen a jël yëpp en charge?
Waaw, xam nga mbir mi, nit ki bu feebaree wala ki nga xam ne gàddu na ko feebar, moom la ko war dafa am nag li ñuy wax la pyramide des soins. Lu njëkk lu may war a wax mooy tey munoo feebar, ñëw ne damay bindu ngir nga mun a faju keroog. Ku bindu dañ lay saytu weeru lëmm, xool ndax yow am nga wér-gu-yaram ou pas, parce que boo toogee di jël ñu feebar ñi rek, li ñuy cotiser dina jeex te kenn du ci faju. Mais boo toogee weer boobu wala sa doom toog weer boobu, boo jógee da ngay dem ci poste de santé bi la gën a jege. Ñun signé nañu ak ñoom ay convention. Boo demee ñoom, buñ la mënee faj ñu faj la, buñ ko mënul dañ lay bindal ne la demal ci centre de santé bi gën a jege, nga dem ci kooku. Centre de santé bu la mënul faj daf lay wax ne dellul, demal ci hôpital. Mais bu boobaa di nga ñëw ci ñun. Bu fekkee fii Dakar la, da ngay dem ci bureau bi ñu régional bi, centre culturel Blaise Senghor, ñu defal la lettre de garantie, nga dem ci hôpital bi. Foofu nag yëpp la ñuy jël, des petits soins à la grande chirurgie, ndax fi mu ne nii ci par expérience.
Ordonnance yeeg yëpp yéen a koy jël.
Waaw, léegi nag ordonnance bi beneen schéma.
Rajo yeeg yëpp yéen a koy jël.
Rajo yeeg yëpp.
Mais ordonnance bi
ba ci transfèrement bi sax, fekkee da nga war a jóge fii, oto war laa yóbbu. Ba ci hospitalisation, mais hospitalisation bi bu weesoo 7 fan dootuñ ko jël en charge.
Ah.
Waaw.
Kan moo koy jël en charge?
Non, boo ko deful di nga dem, c'est-à-dire comme ressources yi dafa, xam nga, 700 nga cotiser ko pour nga mun cee faj doomu aadama. Te am na Ziguinchor, am na benn opération rek, ça nous a coûté 300 000.
Mais lu tax ngeen def ko 700? Mën nañu
Non, ñun defuñu ko. Loolu laa lay expliquer. État moo am politique de couverture maladie universelle. Ñun sax loolu mun nañ ko wax. Ba ñu tàmbalee ba léegi, nit ki bu cotiser 3500.
At bu jot.
At bu jot nguur gi war ko dugalal 3500.
Muy 7000.
Cotisation am doog a mat. Nguur gi mosu koo jox mutuelle
3500 yooyu muy
bi. Nguur gi mosu ko jox.
Te pourtant moo ko diggee woon.
Am na lu bëri lu ngeen
Nguur gi da koy jaarale si couverture médicale la, kii bi universelle bi, wala xaalis bi 3500 yi?
Ah, ñun daal jaarul fenn, yegsiwul ci ñun.
Depuis 2018 bi ngeen commencé
ba ñu tàmbalee ba tey ji ma lay wax nii, am na nag benn kilifa bu ma lii dama ko wax barki démb, foog naa sax ci RFM bii laa ko wax, mu am ku ma woo ci benn kilifa ne ma: "Ah waaye li nga wax." Ma ne ko: "Noonu la demee." Mu ne ma: "Noonu li leen wuutale", parce que loolu tam dafa nekk beneen contrainte bu ñu am ñun. Ndax man tey fu ma nekk nii, ka nekk Kédougou, ka nekk Diourbel, ka nekk ñëpp la ñu bokk boot. Mais mutuelle communautaire yi nga xam ne ñoom la ñu samp Sénégal, Dañuy nekk ci benn koñ. Kon xam nga logistique bi ñu war a am, ñun amaguñ ko sax, parce que ñun sur l'ensemble du territoire. Léegi ñu ne comme yéen nekku leen mutuelle communautaire, moo tax peut-être jotu leen. Ma ne kon bind leen ñu wax ñu ne yéen da ngeen nekk mutuelle nationale autonome, moo tax mënu leen jot. Bu boobaa dinañ dem ci ministère bi wala ñu dem fa gën a kawe, wax lu tax du ñu jox ci li ngeen paramètre ne nii la war a doxe. Ñun ñu ciy góorgóorlu, te le droit à la santé nag ñëpp a ko am.
Absolument.
Donc ñun dañuy dimbali nguur gi rek, waaye fondamentalement liggéeyu nguur gi la pour mu faj doomu aadama. Kon loolu garab yi da nga doon wax léegi, bu jotuma cee wax. Garab yi dañuy am ay convention ak ay pharmacie. Dañ fay am ay bons de médicaments. Yow boo demee, fekkee ne da nga jël garab yi ci pharmacie yi nekk ci biir hôpitaux yi, ci wala centre de santé wala poste de santé, mu nekk ay générique, les initiatives de Bamako.
Initiative de Bamako, oui.
Foofu ñun 80 % yi la ñuy supporter.
Générique rek la ñu mën a jël.
Déedéet. Léegi nag bu fekkee dañ la bindal ordonnance médicament de spécialité, boo demee ci pharmacie, officine privée yi, boo ko fa jëlee yow 50 % ngay fay, ñun ñu fay 50 %. Li nga xam daal ne moom wóor nañu ne duñ ko jël mooy prothèse, ay implant, ay affaire lunette.
Ay vitamines.
Yooyu moom bokkul, ay vitamines yooyu bokkul.
Loolu moom mutuelle yi koy bëri na quand même. Parce que je sais pas trop lu tax ñu dégg jóg, peut-être que ñàkkul ni dañuy bañ gars yi abuser si yenn yi.
Parce que non, loo ci def, xam nga prévoyance bi. Loo def loo xam ne dafa génn ci farata. Parce que loolu bu fekkoon ci dafa nekk ci wàllu diine, day am farata ak sunna. Sunna bi nit ki mun na ci xaabaabal. Waaye farata bi moom, nit ki daa feebar, dafa tëdd, faw mu jóg. Kooku nag pour mu faju, il faut que ñu xool ko, il faut que ñu jox ko ay garab, il faut que ñu def analyse, il faut que loolu mënul.
Mais lu tax li ngeen état bi bu mu leen waree verser 3500 yi par at, 2018 ba léegi joxu leen ko? Est-ce que jéem ngeen jóg xool lan moo ko waral déjà? Et puis sànq yaa ngi wax que ne il faut que ñu suivre pyramide sanitaire bi. Mais koo xamante ne woon artiste la, star la. Aussi day ruus a xëy na dem ci ay centre de santé di faju. Xëy na ñu lu bari aussi loolu moo gàllankoor mutuelle bi doxul.
Ah, merci Binta. Loolu woon na ngeen ne pulaar bu xel mi di dox nag jafe na lool, waaye effectivement xam nga ñun xam na ne loolu kontaan la. Waaye bu fekkee ne yow laajuñ ne du 700, dafa am produit bi lu muy ànd. Bu fekkoon nag ne Yàlla mayoon nañu ñun ñu jot suñu vitesse de croisière, dafa am ay yeneen produit yoo xam ne mun nañu dem ba Binta Diallo mun na ñëw wax ne man damaa bëgg a bokk, waaye man nekkuma ci paquet de base, damaa bëgg produit bii wala même produit bële.
Maanaam changer catégorie quoi.
Nga changer catégorie, nga xam ne yow boo jógee da ngay dem directement.
Loolu day laaj nga Day jaar nga.
clinique wala hôpital. Obligatoirement.
Mais am na fi ñu koy plafonné certainement.
Waaw, mais bu boobaa ñun ñooy toog
paramètre. Est-ce que am na artistes yu nekk ci disposition yooyu déjà wala ñëpp?
Am na ñoo xam ne ñu ngi koy demandé. Waaye dëgg-dëgg suñu mbir mi complexe na ci fànn mise en place bi, ba nga xam ne boo ci ñambaase leneen, boo sàgganee doo gaaw a dem. Parce que xam nga modèle économique bi ñu jàpp ne moom moo nekk ci mutuelle mooy ñu bëri dañuy dajale as tuut, mais ndegam ñëpp duñu feebarandoo, ñu ci feebar la ñu jot a am dina ko mën a faj. Kon loolu nag bu matalul, cotisation yi jafe aussi, parce que xam nga bu fekkoon ne artistes yi dañuy liggéey, xam nga bu nekkee en France par exemple, intermittent bi bu demee même ci ngénte wala ci céet buy produire, ki koy fay moom mooy def retenue à la source pour verser cotisation. Loolu nag Yàlla xam na ne liggéey nañ ci sax ak Association des métiers de la musique pour ëllëg ñu dem ba loi statut artiste bi ñuy wax yooyu yëpp bu amee, ñu xaw a organiser tuuti. Nga xam ne yenn yi dañ koy xel di jël à la source.
À la source, effectivement.
Mun na am bu ñu déggoo ak SODAV, ñu dem ba nit ki droit yi mu war a jot, nga génnee cotisation, nga xam ne yow ñun dootuñ fi nekk, parce que pour fayeeku benn 3500 rek, mun nga ci dépenser ci ay téléphone, ay dox, ay kii loo xam ne day jéggi
Léegi 3500 yi état bi nag, lu tax joxu leen ko? Dem ngeen ci ministère de la culture au moins laaj ko.
Non, du ministère de la culture.
Ñan la? Ministre des finances.
Non, diggante agence couverture maladie universelle ak ministère développement communautaire.
Normalement.
Non, loolu moom, parce que man nag xam nga pour man état administration dañuy bind. Bi ma waxee ak ñoom, wax nañ ma, nee naa leen bind. Ngeen tontu ma.
Ci tontu bi waaw lay nekk wala déet. Bu dee waaw la, ma taxaw xaar ngeen andi ma jox ma li ngeen ñu waral. Parce que loolu ñoom ñoo ko warloo.
Absolument.
Te loolu mooy modèle économique bi tax mutuelle bi mun a dox.
Bind.
Voilà, mais bu fekkee nag nekkul loolu, ñun dinañ dem ca kilifa ya nga xam ne ñoo yor mbiru kii, wax leen ne ñun ñi ngeen xam ne da ngeen ñoo beddi ci lii, naka ngeen di taxawee pour li ngeen warloo woon ak ñun fële ngeen def ko.
Mais man li ma bëggoon xam mooy ñàkkum taxawaay nguur gi ci fànn googu, lan la leen jural exactement en termes de difficulté? Parce que fu mu toll nii, bu ma la déggee, dafa mel ni cotisation yi nga xam ne moom la ñenn ñi def ci loolu ngeen di suqandiku en tout cas pour pouvoir def liggéey bi nga xam mooy bu war par rapport ak yenn ci acteurs culturels yi nga xam ne xëy na bu ñu feebaree. Mais tey jii ñàkkum taxawaay nguur gi, lan la leen jural exactement? Parce que bu ma la déggee nga wax, dafa mel ni que les moyens font défaut.
Waaw, xam nga yéen, bu fekkee ne am ngeen fàttali bu nga ba ñuy départ, dañu waxoon ne at bu nekk mutuelle bi déjà ñun dañ ñu waroon wutal foo xam ne ñoom ñoo ñuy héberge, siège national. Kooku mosul am. Bañ demee ba xam ne boo sàgganee on risque d'être SDF, dañoo dem louer. Donc depuis bañ créer mutuelle ba léegi dañu louer, mais am na comme Fatick, comme Thiès ak Non, Ziguinchor dañu louer.
Ziguinchor. Sédhiou nga waxoon wala?
Waaw, Sédhiou tam dañu louer. Parce que foofu malheureusement dafa xat. Donc ñun ñoo yor suñu bopp logistique bi. Effectivement, pour nga gérer envergure nationale bi, effectivement day poser problème. Mais dañ waxoon ne au-delà de l'hébergement, dinañ leen jox 15 millions de fonctionnement par année, jox la 35 millions, parce que loolu déggoon ngeen ko, boo xam ne day nekk une subvention à la cotisation des acteurs culturels. Maanaam mutuelle bii ñu yor tey fi ñuy wax 700, 17 500 yu njëkk yi ci at bu nekk, ministère bi dafa waroon joxe 35 millions. Mais loolu mosuñ koo joxe. Kooku mosuñ koo joxe.
Encore.
Waaw, kooku mosuñ koo joxe. Am na yoo xam ne, xam nga, bu fekkee da ngaa
Mais est-ce que SODAV mi nga xam ne aussi dafay fay artiste musique seen, am na lu mu leen di fay. Est-ce que moom tamit war leen waxtaan ak ñoom pour ñoom tam ñu dagg à la source benn somme boo xamante ni dañ koy reverser, même bu artiste bi nanguwul sax? Mais c'est une façon protéger artiste bi bu feebaree. Ñu dagg ko comme ñun ñu daggee directement ci suñu salaire.
Non, SODAV sax bu ma Bu ma waxaayalee Yàlla rek, jot naa def benn réunion ak seen comité, seen conseil d'administration.
Est-ce que yéen a ngi ciy waxtaan ak ñoom?
Yàlla def na tamit partagé naa ci ak Ngoné et elle était dans de très bonnes conditions pour ñu mun a xool daal naka la ñuy def. Parce qu'au-delà même de cette retenue à la source, SODAV ci boppam am na un fonds social bu ñu mun a jàppale. Mais xam nga yenn yi tamit day tollu ay jamono da ngay muytu, ndax bu ñu déparé rek, Youssou Ndour woo ñu may ñu 75 millions. Président woo ñu may ñu 100 millions. Encore que 100 millions yi ba léegi am na lu ñu ci jotagul.
Loolu jot leen dara.
Ah waaw, loolu.
Boo demee séeréer fa nekk téye ko ni war ngeen koo lijjanti de.
Yéen daal départ gaynde ngeen am daal.
Waaw.
Voilà, départ gaynde ak arrivée muus. Loolu lay ñëw, mais fondamentalement nag, nit ñi moom commencé nañu comprendre, parce que boo gisee fu foo xam ne c'est effectif, nous sommes tenus par le secret professionnel.
Mais ñaata Artistes yi moo déjà ñoom ñoo adhéré ci mutuelle?
Fi mu ne nii on a 12 300 et quelques.
Les acteurs culturels yi. Sur combien d'acteurs culturels? Wala xamu leen statistiques yi?
C'est-à-dire que la statistique bi ñu njëkkee départ, ñi nga xam ne dañu nekkoon BSDA ca jamono yañ koy créé, 4500 et quelques acteurs la lañ identifié woon comme des créateurs. Ñu nekkoon BSDA. Mais bi ñu xoolee le paysage national, xayma nañ nga xool ñi nekk ci wàllu cosaan bi ak yooyu, boo ko boolee.
Lim bi gën a yokku.
Lu mu gàtt gàtt gàtt, am na 450 000 acteurs culturels yoo xam ne ñu ngi ci réew mi.
Te 12 000 rek moo inscrit.
Fi mu toll nii ñoo adhéré.
Est-ce que ñoom yëg nañ ko?
Non, c'est-à-dire que pour nga waat na ñëpp dégg yëg nañ ko dafa jafe. Mais li xel mun a nangu ci riiru 100 millions yi bi ko Macky mayee wala 75 millions yi Youssou may, kooku ñi ko déggul bëriwuñ.
75.
Gis nga, même laata maa ñëw nii, am na ci artiste bu mag boo xam ne tey bu demee yore carnet munul faju.
Ndax lan?
Parce que condition yi nekku ci. Parce que yow boo amee carnet, lu mu gàtt gàtt dañ lay imposer nga jël ñaari nit en charge, lu mu néew néew néew.
Nga leen di cotiser maanaam.
Waaw, yow kenn mënoo nekk ci sa carnet, yow kenn ñu lay faj. Da ngay ñëw yow ak sa doom, sa rakk, yaa xam, mais lu mu gàtt gàtt di nga nekk am ñaari nit.
Ñaar nit yooyu da nga leen di cotiser ku nekk 3000.
Ku nekk da nga leen di muy 10 500 ci at mi.
Ci at mi, waaw, absolument.
Ñu mun laa faj.
Mais yow, bu fekkee yow kenn la, boo ñëwee, lu ñu vérifier bu njëkk mooy est-ce que sa carnet dafa nekk à jour de ses cotisations. Si tu n'es pas à jour, bu fekkee ne kenn nga fayal, ñeneen ñi fayaloo leen, munul tax nga faju. Mais bu la neexee nag, mun nga jël ba lu tolloog 20 nit wala même lu ko ëpp. Donc loolu amuñ ci problème.
Maanaam ku ci nekk dafa am ñoo war a parrainer.
Mais ku ci nekk faw nga fayal ko. Parce que boo ko deful, dafa am li tubaab
Mais 12 000 yi ñoom, ils sont à jour, ñu ngi fayal, ñu ngi cotiser.
Non, am na ñoo xam ne ba léegi ils sont pas à
Mais yéen, est-ce que jotul aussi éventail bi ngeen rétrécir ko? Parce que c'est vrai que dama jàpp peut-être que da ngeen ambition tellement tout au début, parce que gis ngeen assistance état bi, mais aussi d'un artiste comme Youssou Ndour qui a mis beaucoup de sous dedans ak njiitu ak état bi. Mais dafa mel ni que éventail bi ngand na ngand boo xam ne ni que véritablement da ngeen am problème maanaam pour jàppale ñëpp. Est-ce que tey jotul Maanaam parce que Voilà, peut-être Envergure bi, parce que finalement da ngeen si dugal tous les acteurs culturels, alors que tout au début ni nga ko waxee BSDA, xëy na c'était beaucoup plus, voilà, c'est les musiciens, mais peut-être mën ngeen jël yeneen corps de la culture, mën leen ci boole.
Ban noonu? Ban éventail? Territoire national. Envergure bi quoi.
Mais ba ngeen élargir éventail ba am pratiquement en quelque sorte yéenay mujj doon sax mutuelle de santé bu gën a ngand dans ce pays là.
Xam nga fondamentalement, da nga war a jàpp ne laata couverture politique, couverture maladie universelle, 100 boo jël Sénégal, 20 yi ñoom ñoo ci amoon couverture. Donc ñeneen ñëpp amuñu couverture. Donc lii couverture maladie universelle dafay ñëw pour ñu mun ko étendre au plus grand nombre. Léegi kon ñun prétexte la pour ñu mun a enrôler acteurs yi. Mais su ma waxalee Yàlla rek sax, bi ñu tàmbalee 2016 ba 2018, ñu ministère bi dañ ñoo nangulu loon ñun ñu nekk mutuelle autonome. Dañu bëggoon ñun bu ñu xëyee liggéey ba ngoon, ñu dem verser ko ay mutuelle communautaire.
Mais Babacar, est-ce que léegi jotul nag ngeen gën a taxawaat? Parce que gis nañu artistes yi vraiment bu ñu feebaree ñuy tàllee loxo.
Loolu c'est dommage.
Te ñoom bu ñu nekkee au sommet de leur gloire, xëy na duñu fàtte, duñu xalaat ëllëg. Ñoom seen bopp, xam nga profession libérale la, nguur gi li muy def mooy jàppale leen rek, du force pour mu faj leen. Donc bu leen organiser pour ñu cotiser aussi, dañu war a cotiser. Ñi ëpp doole gën a jàppale mutuelle bi, bu ko defee tàllal loxo bi aussi ak ni ñuy mel.
Xam nga bi may lim région yi léegi, boolewuma ci Tambacounda. Tambacounda ñoom dañu ñëw wax ne dañoo bëgg, waaye am na luy gàllankoor. Ñoom ñu jóge foofu bureau, parce que région bu nekk am nañ fa bureau régional, am nañ fa ñaari administrateur. Ñoom ñu ñëw, ñu dem toog ak ministre de la Défense. Ma wax ko, def plaidoyer, mu ne ma nañ wàcc, ma jox la 5 millions pour ma enrôler, ma ak dugal 1000 acteurs. Dugalal nañ ko 550. Donc ñun xam nañ ne en un moment donné di nga am kenn ku engagé wu. Yow nga dem di wër nit ñi, fëgg seen kër pour ñëw kaay ñu bind la. Mais loolu laa lay wax ne.
Maanaam les bonnes volontés quoi.
Kooku c'est le Sénégalais. Boo jëlee secteur informel dans le commerce, pour nga gis koo xam ne dafa nekk ci bitikam ba dem wutal ko assurance wala ay kii, c'est-à-dire dañuy njort bi. Wala nga dem ci gaal yi, nappkat yi, gilet yi dañuy dem ba di leen ko may, mais pour ñu sol ko problème la. Mais léegi nag liggéey bi comme li ngeen def nii, ñun moom la ñu war a gën a renforcer saa su nekk, di gën a wax nit ñi. Parce que dëgg-dëgg 1000 francs wala 3500 terewul kenn mu bindu.
Wax dëgg Yàlla, merci beaucoup. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci.
Gërëm la Cheikh Tidiane.
Merci Binta.
Dem publicité, dellu si waat si plateau bi.